La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rahmatullahi taala barakaatu. Ñu ngi fii si Touba Colobane ci kër Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gi si 3 fan ci 11 12e mois 2020. Ñu ngi jàkkaarloog benn élément wu xaadim, ñu koy wax ndigal. Xam naa ndigal dongo lañ ko wax, xaw ma fu ne, waaye ndigalum xaadim la, ndaxte mel na ni kër gi tey moom fi la amee ngërmande. Sëñ bi nag boole ko xaadim na ko nag continuer liggéey si kër sëñ Cheikh Mbacke, gën a yokk yëf yi. Tey bàyyi ndigal, na nga def? Ñu ngi leen fekk yaa ngi taxaw si ay bant yu bari nii. Bant yi moom mën nga ñëw expliquer nu mu demee?
Waaw, bant yi dafa fekk ne soxo bi fii ci ginnaaw moo lañ doon liggéey, ndax bi ñu ko dalee ciment bi wàcc bi takk ci mur bi, moom lañ doon rek nettoyé. Léegi nag bant yi moo waral moo téye soxo bi ci ginnaaw. Waaw, moo waral daal suñ ci taxawee di ci liggéey mën a xoos lii, waaye su woon bant yi moom taxawaay fee du mën a nekk. Looloo sama bant yi ñuy def nii.
Waaw, ndigal, ba léegi mel na ni liggéey bi moom xëy na liggéeyu technique moo des wala lu xew na, te fan yii dañoo gis seen éléments yi xaw a néew wala lu waral loolu?
Waaw, du loolu nag. Xam nga ne naan ñu moom su demee ci mbir bi ci liggéey, maanaam su yëf yi xewee yàgg rek nga xam ni ma nekk fi mu féete. Waaw, bari na ci nag ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, waaye yëf yi xaw a yàgg ñu wuti lu ñu am. Waaw, bari na ci nag ñoo xamante ni it moom comme dimanche ni ko gisee rek, dimanche la ñu am jot mën fee ñëw bari fi lool.
Waaw, ndigal, lu la boole si liggéey bi?
Ah waaw, liggéey bi de sëriñ bi ma ci boole. Ndax sëriñ bi moom moo woo wàcc ma fii ci daal ci mbaar mi fii. Ba pare nag dama mën nga ànd ak ñoom xaadim àggale sa liggéey fii ci bâtiment bi. Waaw, xamal ma daal na nga ci fas te yéene ci xam ne bërëb bi moom lépp a ngi fi. Waaw, looloo sabab suñu liggéey fii. Waaw, ndigal daal lañ ci am, muy ndigalu sëriñ bi.
Loolu keroog sëñ bàyyi ndigal ba nga ko yëgee, ban yëg-yëg nga am sa bopp? En tant que dongob sëñ Cheikh ndigal mu wàcce la ne ñi war ko sëñ Cheikh Mbacke gi yeggaliwaat sa liggéey te fas si li nga bëgg, loolu itam lu rëy la de.
Waaw, sant rek, sant rek. Waaw, ndax xam ne li naan ku yéeg ku ne wàcc nga bëgg. Waaw, te li ñuy waxee kuy sàkk lu baax ku ne ñaan nga Yàlla ëllëg nga am ko. Kon ko soo nekkee sa sëriñ liggéeyal ko 2 at ak nangam, ba bis mu xëy woo la gërëm la, gërëmeewu la fenn, gërëmee la fii ci biir kër Sëriñ Cheikh Mbacke. Kon loolu ak sant Yàlla. Ba pare nag ne la liggéey baa ngi nii, lépp a ngi fi, loo fi amul rek ci yow la daal. Kon kooku dañ koy sant Yàlla bu baax a baax.
Sa mbokk dongo yi wàccagul ak ñi nga wàcc ñoo leen di wax?
Waaw, di leen ñaanal rek li ñuy sëriñ bi defal, suñu borom defal leen ko, ndax li ñuy wax sunu jàmbaar mayuñu ko, sunu yaafus seenu yaafus téyewu leen ko. Liggéey moom àpp la rek, ku sa àpp jot rek nga wàcc. Waaw, man noonu daal laa ko jàngatee. Sunu jàmbaar mayuñu ngërëm bi, ñoom seenu yaafus bàyyi leen ko, àpp la rek. Li ngay sàkk moom saa yu matee rek suñu borom yombal la ko. Amaana 2020 bii ci jamonoy tam xarit bi la ma ko sëriñ bi waroon defal, sëriñ bi defal na ko. Ñoom ña fa des nag damay ñaanal suñu borom defal leen gërëmal Yàlla yu gaaw te sell, suñu borom toftal ci xéewal bu ne gàññi nag, barke maam Cheikh. Di ñaanal sëriñ bi ak dongo yi ñu yàgg fi ba liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ Cheikh Mbacke dem ba lépp yegg ak jàmm ba ñu jébbale caabi yi. Waaw, mu doon muritu Baye Fall yëpp, di muritu murit yëpp, di muritu Baye Fall yi, Baye Fall yi nga xam ne yéene nañ ko sëriñ bi, yéene liggéey bi yegg ba mu yóbbu ko. Yàlla na suñu borom def ñu dem ba di ko jébbale ba murit yëpp kontaan ci. Waaw, te ñu ngi koy ñaan te am nañ ci yaakaar, ndax mi ngi sori lool. Ku gis léegi ni mel xam ne alhamdulilah rabbil alamin.
Ah jërëjëf ndigal, kàddu yi am na solo. Fii ñu ngi fii Touba Colobane, kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, jërë ngeen jëf. Tey ñu ngi fi toll si safa yi di nettoyer ak raax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala. Yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV fii si Touba Colobane. Ñu ngi jàkkaarloog jëmm ji nga xamante ni mas na leen ko mën a présenté, muy sëñ Mbacke Ngounda, jëwriñ ji nga xam ne moom la sëñ Cheikh Ndigal teg fii si liggéeyu Touba Colobane bi. Sëñ Mbacke nag mel na ni tey am nañu 5 weer ak 2 fan. Xëy na foofu ab xayma mënu fay ñàkk, ndaxte bilan moom fekk pare doo ko def, waaye xayma ak soññaat murid yi nga xamante ni war na noo mën a teew si waat si liggéey bi ak doxinu liggéey bi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suñu seen Fall, di ñaanal yàgg bi, di ñaanal Yàlla liggéey bi ni ñu ko tàmbalee suñu borom eggale ko ci ngërëmu Yàlla, ngërëmu Sëriñ Tuubaa, maam Cheikh Fall.
Soññ sama bopp rek, di soññ bopp talibe yëpp, di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di soññ sama bopp, di soññ ci mbokk talibe yëpp, di xam ne liggéey moom tàmbali yomb na waaye eggale moo jafe. Yal na Yàlla dem ba eggale fan ko bëgg a eggale. Xam ne liggéey moom fi mu toll nag moom ñëpp a war a jaajuwaat, ñëpp a war a jaajuwaat, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla lépp lu ci waay def rek Yàlla nañ ko am ngërëmal Sëñ Tuubaa, am ci ngërëmal Maam Cheikh Fall. Waaye ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Ah, wàllu addiye yi moom xam naa duñ ko du tee ñu mën ko soññewaat, waaw.
Soññee addiye Sëñ Cheikh Mbacke am na ñu ngi joxe lettre addiye yi. Lettre addiye yi man mi jot naa sama bos. Ñu bari jot nañ seen bos, njaboot bi bare bari jot nañ seen bos. Ñu fas yéene cee def suñu posture rek, fas yéene moom xam ne képp ku addiye moom ku ko def sa bopp nga ko defal ko kenn. Waaw, képp ku joxe addiye ngir jëmmi Yàlla, Yàlla rek moo la cay fay. Ñu fas yéene nag sàkk ngërëmal Yàlla ci lépp lu ñuy def rek, ñu sàkk ngërëmal Yàlla. Waaw.
Baye Fall bu ñu wax addiye nag moom ba mu gis ko nag benn kàddu lañ si kii.
Ah.
Baye Fall bi nga xamante moom addiye rek daanaka moom la war a mën a joxe, bu lettre addiye bi ñëwee yan farata la si war a def?
Mu la jël ko rek. Li fekk def ko doo am jàmm. Mel na néew bu ne ci kër rek, li fekk suuloo ko rek doo am jàmm. Ndigal ci taalibe daal moom mooy mu mel ne néew bu nekk denc ci kër gi. Bu nekk ci kër gi xam ne boo yóbbu ko ci armeel rek doo am jàmm, yóbbu ci armeel rek moo ne sa yitte. Ndigal yi yëpp bu ñëwee ci sëñ bi, ñëw ci taalibe yi, lu war a mel ci moom daal mu mel ne néew bu ne ci kër ñu war koo génne yóbbu ko denc ko. Li fekk joxe woo ko daal waroo am jàmm, ndax boo ko joxee sa xel day dal, sa yaakaar day dolli ko. Addiye natt la, natt la ci taalibe. Taalibe bu ko ne joxe rek xamal sa xol bi Yàlla ko suñu bàyyi ko. Xol bu Yàlla nekkul rek du mën a joxe addiye. Waaw, ngir jëm Yàlla.
Waaw, moom sëñ Mbàkke dañoo gis saa bu jant bi sooyee rek dañuy gis nit ñi nekk si sikkar si, loolu bu ñu wàccee la wala?
Waaw, bu ñu wàccee la, sant Yàlla rek. Ndax sikkar moom mooy lépp. Tudd Yàlla moom lépp lu waay am rek moo ko jox. Képp ku jëm ci Yàlla rek tudd Yàlla lay may la am. Waaw, kon nag bu fekkee ne bala ñoo bu ñuy liggéey di tudd Yàlla, bu wàccee tudd Yàlla am yaakaar ne Yàlla ci Yàlla dàq seytaane, lépp lu yàq Yàlla ko suñu dàq na ko, lépp luy defar di may ngërëm Yàlla, Yàlla ko sama def tudd Yàlla yi. Am na yaakaar bu baax nag, ndax góor Yàlla yi dajaloo doon mbooloo di wax laa ilaaha illallaah, loolu lépp lu mënul amul. Mën naa jiñ, mën naa ñoddi, mën naa jiñ, mën naa ñoddi. Waaw, kon nag.
Waaw, kon sëñ Mbàkke ñu ngi lay bàyyi nga dem ñaanal gars yi ñu dem delluwaat kër ga ba suba ak jàmm. Waaw, jërëjëf.
Man gis nga ko, noo ngi fii tey ci Touba Colobane, ci kër sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma gi nga xamante sëñ Moussa Ndiaye da koo joxoon ndigal di sëñ seen ndigal mi yeesal ko lu méngoo ak jamono. Fu ne ñi ngi ànd ak jëwriñ sëñ Mbacke Ngoundé nag. Tey niñ ko defee rek, tey le 3 12e mois 2020 fii si Touba Colobane. Heure bu ne rek bu wàcc jotee nii lañ ko defee, du sikkarul Yàlla, tur Yàlla wu am solo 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 solo. Bu ñu xëyee demaat ba suba ak jàmm ñu ñëwaat rek, ñu ngi ñaanal sëñ Mbacke Ngoundé mi yàgg fi lool te am wér, ak ñoom ko àndal ci liggéey mi, ay rakkam ak ñëpp rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Waaw, bu ji nga ko rek ba ñu ñaane si quartier ba léegi, murid yaa ngi nii ñëw jàkkaarloo sëñ Mbacke Ngounda. Kooku ngeen jàkkaarloo mooy sëñ Abdourahmane Fall ak kii ak sëñ Aliou Fall ak Baye Issa Fall jëwriñ nga. Ñu ngi fii tey si liggéey bi nga xam ne lañ nekk fii si Touba Colobane. Niñ ko defee, sëñ Aliou mu ngi noonu toftal ko ñoom itam, kenn demul ñu des dara, ñor leen lu seen liggéey sëriñ bi rek. Xam naa ba suba ak jàmm rek bañ xëy si waat rek, di ñaanal sëñ Mbacke Ngounda mi ak ñoom àndal liggéey bi rek, ñu yàgg fi te wér ak dongeeg ñëpp rek, ak sëñ seen ndigal Fall dem bay joxe caabi ji si sago ak tawfeex ak lépp rek, barke sëñ Touba. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV rek, di leen abonné, am na solo lool.